Wax ma bi mu nekkee primature, à part ay inondation ak problème yi amoon ci wàllu santé yëpp ba ci hôpitaux yi nga xam ne lañ leen waroon jox joxuñu leen ko, wax ma lu Sonko def Touba.
Ah, moom kay ci defee Jomaay la ci xaar, ndax nee na ko urgence yaa ngi fi, Sénégalais ñi ngi dund lu métti te ñi ngi jëm ci nawet.
Waaye yow yaa ngi jóge ci primature, moom dafa waxoon day def bilan, ana bilan am?
Waaw, loolu de waxoon na ko.
Waxoon na day def bilan. Waaw, moom du def bilan. Bilan bi mu jaar jaaram primature na ko def, mais deful bilan. Moom doole bi mu amoon pour lijjanti yu bëri ba mu amee doole bi wane wu ko. D'abord chaque màggal bu daan am da ngay gis premier ministre déplacé wu wala ay équipe am ñëpp nekk Touba, ñuy évaluer di xool la situation. Est-ce que moom bi mu ko nekkee def na ko? Au contraire, Touba dafa gën a am problème moom bi mu ñëwee. Même bi ñu waxee ne nawet bi du sunu nawet, après Yàlla indiwaat na leen beneen nawet te terewul ni Touba meloon na melaat. Bu ñu jéem a nax, mënuñu nax borom dëkk boobu, kenn mënu ko nax. Touba bi jéem nañ ñu ne amuñu ko, moom mënu ko am foofu Touba. Touba nag mën nañ la yaakaar ci wax di xaar say jëf, mais buñ ko gisul rek wet wet pare nañ ci moom. D'autant plus que moom wax ji mu wax fan yi passé.
Coowal xaalis.
Coowal xaalis dugg ci ni Touba la wax.
Loolu nag Am na ñu métti de ba ñu dem.
Te xaalis bi. Non, amul ñu metti, ñëpp la metti.
Ba ñu saisir ci procureur.
Ñëpp la metti, képp kuy murit metti na la. Sonko tey la mën a wax Touba, sunu fibre mënu ko laal. Saa yi rek baatin du benn. Moom ci saayiram la mu nekkoon, lu dul dëgg rek jëmale ko ci yoonu Sëñ Touba rek, lu mu yàgg-yàgg day feeñ.
Mais borom plainte li ñuy sàkk ci moom mooy mu ñëw indi firnde yi.
Nda ko war a indi, du indi dara. Faiblesse bi mu nekk la, du indi dara. Dafa bëggoon justifier démobilisation bi, c'est-à-dire Sonko moo dugg Touba dem Mbàkke, gisul ko ko topp.
Dégg naa la nga ne bi mu Bi mu amee ko daanu sax da koy.
Looloo ko metti. Mais dama ne la Touba, yow noo mën a taxawee ci mbooloo? Waa léegi yow génneel.
Noo mën a waxee li?
Génneel Sonko, génneel Sonko ba mu daan dem Mbàkke dem Touba ak Sonko tey.
Ah, pourtant am na ñu ne amul différence te ndax même mobilisation yi la.
Duñ ko wane, xam nga ñoom duñu muus te ñun xamuñu ne xam nañ montage. Montage xam nañ ko. Ñoom bu ñu daan gis mbooloo, montage bi ci kaw la jëm, ñu wane mbooloo bi. Mais léegi ñoom dañuy réduire seen montage di ko teg ci benn angle, nga yaakaar ne loolu ful la, fekk du ful. On comprend les montages, comment les éléments sont montés. Mënuñu fi monter lu ñu jaaxal ñun.
Kon daal
Sonko musul nekk ci bâche. Wax ma Sonko foo ko daan gis ci bâche. Musul nekk ci bâche. Ci bâche la nekk. Bâche boobu nag moo ko rey. Moo tax mu wax li mu wax ci Touba. Xalaatul woon ni bu ñëwee Touba lii la fi am. Ci ku xamante ne boo daan ñëw des milliers de milliers de personnes ñoo lay topp. Tey nga am lii, loolu moo ko jaaxal. Waa léegi yow.
Nga ne loolu tax.
Waa léegi yow.
Nga ne loolu tax bi Bi mu amee ko daanu.
Waa léegi yow. Waaw, waa yow Sonko noo mën a déggee ku daanu benn.
Am Am nopp yu baax rek.
Benn ku daan de benn. Fu mbooloo nekk ci ful, nga xam ne mbooloo mi yëpp ngi fi taxaw. Sonko da la mën a déggee ku daanu ba di ko wax?
Est-ce que daanu bi Est-ce que daanu Est-ce que daanu bi raisonné wul ci baaf?
Sonko moo ko wax. Moo ne kon moo daanu. Non ko mais bu non mënul baa bi mënul raisonné parce que yuuxu yi mënoo dégg daanu. Sonko dafa ñàkk nit ba dégg ku daanu.
Léegi ñàkkum nit boo ci Touba, lan moo koy wane? Lan moo koy?
Parce que dafa posé wul benn acte ci réew mi bu wane ne kii fa mu jëm baax na. Sonko léegi permettre na Sénégalais yi, képp leader politique bu taxawati bilaa ñu laa choisir dinañ ko xoolaat. Te Yàllaa ñu dimbali Sonko, Yàlla moo ñu dimbali ci Sonko. Sunu kilifa diine yi, ku leen respecté wul da nga koy gis.
Kon daa yow.
Xoolal, xoolal, xoolal rek pour différence. Mi ngi wër Sénégal yëpp. Léegi moom oto mbalit comme oto mbalit. Léegi fu ñu jëm dañ naan peep oto mbalit. Oto mbalit bu ñëwee ci gox day corné pour nit ñi xam ne mbalit la. Li ñu corné yëpp, ñi ñaa ngi génne seen mbalit, yaakaar ne oto mbalit la. Bu ñu génnee gis ne affaire Sonko la, ñu duggaat seen kër.
Kan la Sonko daan corné noonu? Da nga daan ñëw fekk foule bi moo foule bi. Léegi fu ñu dem dañuy corné peep, gisuñu kenn.
Day yëglu rek.
Amul loo yëglu, oto mbalit ay yëglu. Ñun de lii si oto mbalit dañ ko daan gis ak seet buy ñëw. Mais ñu bëri ne mu da ñëwee ñoon Pikine démb nga gis ko ak Géejawaay xaw ma ak feneen ak Tëngéej ba mu ñu jaar. Ñii dañ yaakaar ne oto mbalit mooy, parce que oto mbalit mooy faral def yooyu heure boobu.
Mbooloo bari topp nañ ko de.
Ana mbooloo mi? Génn nañ, génne mbooloo mi. Sonko fu mbooloo génne déjà amul sa buzz.
Grand itam nag déedéet waaye.
Da nga sentirul sax.
Pourtant Pikine ak
Non, fan lañ génne? Nañ ko génne.
Ñu ngi nii.
Lii mooy mbooloo mi. Lii la Sonko di wax.
Nee na leen nañ dem jëndi seen i carte.
Lii la mooy Sonko. Sonko bu daan génne testé na boppam, gisu ko.
Kon da doon testé boppam.
Waaw, mais Yàlla dafa wane boppam. Dafa am kenn ku ñu waxoon ne moo rey nit ñi, moo yàq dëkk bi, moo def lu nekk. Ñëw fi àjjuma. Àdduna bi yëpp génn.
Ci naaj bu tàng bi.
Ci naaj bu tàng bi. Taxaw accueillir ko, te ñi ko accueillir kenn joxu leen xaalis. D'une manière spontanée, ku nekk naan dama rëccu. Yow nga génn dimanche. Bi nga génn dimanche gisoo kenn, kenn topp la, kenn àndul ak yow. Te xamagul li ko nit ñi bàyyee Sonko.
Moo tax ñëwu président bi nga wax léegi, maa ngi ciy ñëw léegi sax ak liiral la communiqué également bi ci gouvernement bi def. Mais lu mel dama la doon bëgg laaj sànq, ban impact lay am ci Diouf si Sonko, lan la ci Sonko di perte? Mais yow foofu nga tàmbalee nii, da nga jàpp ni ñëwu Macky Sall fu mu ne nii dafay gën a tax peut-être moom Sonko bu ñëwatee, bu génnatee, nit ñi gën ko bàyyi, wala ci li ngay waxee nii?
Waaw, signal fort la pour moom, mais ndam la pour Diomaye.
Expliquez-vous.
Sonko moo amoon appareil politique bi. Sonko li ko nit ñi doon xalaatee di ko sóor mooy mbooloo mi. Mais mbooloo dafa am fu muy toll, fa lay yem. Mbooloo mën nga nekk ci opposition, ñu déglu la, wóolu la, votal la. Mais la koy mbooloo mi la koy consolider, gën ko yokk, xam nga lan la? Ci ay action la. Sonko jaar na primature, posé wul benn acte boo xamante ni ne Sénégalais yi sentir nañ ne kii fa mu jëm réew mi dina neex wala seen situation wala seen souffrance dina wàññeeku. Au contraire, daf ñu gën a indil ay coono bi mu ñëwee ak léegi. Léegi nag Sénégalais loolu lañ ko wan. Wan nañ ne ko yow, très franchement, sonn nañ ci yow. Sa yi ngay wax jeex na. Sa la ñu daan gëmloo loolu gëmatuñ ko. Xeexal nañ leen ba fal leen. Léegi li ci des mooy ngeen wane ce dont vous êtes capable de faire dans ce pays. Donc ça a été un signal fort pour lui. Maintenant nag may marge Diomaye, tu sais pourquoi?